Yaa ngi may dégg? Bu fekkee nii la ñuy bindee faatiya bi ak gannaaw aaya faatiya boo bind, da ngay bind comme boo bindee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, da ngay bind lii: inna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa lahum rizquhum fiha la rayba fihi. Moom ngay dugal ci diggante aaya faatiya yëpp, mais mii mu faatiya yëpp da nga koy rëy bind ci biir ya allahu ya fattaaxu 2775, nga def ko saafara. Nga ut butéel teg ko ne, nga ut butéel def ci faatiya bi, butéel Evian, nga sol ci saafara bi, daal di wut suufu marché, suufu juma wala jàkk ak timiñ timiñ, nga wut parfum bi ñuy wax aarona, nga def ko ci biir saafara bi. Léegi nag ngay sangoo faatiya bi altine, talaata, àllarba, altine, talaata ak àllarba ci ngay sangoo saafara bi. Waaw, nooy waaw, yaa ngi may dégg? Saafara bi yaa ngi koy sangoo àllarba, alxamis ak àjjuma. Àllarba, alxamis ak àjjuma ci ngay sangoo saafara bi, mais bu ko sangoo samedi. Léegi nag saay boo sangoo da ngay wérd astaxfirullah. Saay boo sangoo nga jàng ba pare, nga jàng faatiya benn yoon, nga wérd astaxfirullaha 2775, astaxfirullaha, astaxfirullaha, astaxfirullaha 2775. Boo noppee nga teg ci yaa allahu ya fattaaxu, ya allahu ya fattaaxu 555. Boo noppee nga teg ci walahum risquhum fiha la rayba fihi, walahum risquhum fiha la rayba fihi, moo nekk ni walahum risquhum fiha la rayba fihi, moom it nga teg ko ci 555. Nga liggéey ko nag une semaine nga koy liggéey. Bu une semaine yi paasee nag, léegi soo xëyee suba yaa ngi def ya allahu ya fattaaxu 555, walahum risquhum fiha 555, ya allahu ya fattaaxu 555, walahum risquhum fiha 555. Bu fekkee def nga tarbiya une semaine bi ba pare, loolu ngay wérdi ci yeneen jours yi nag. Léegi nag dootoo ko bàyyi, moom ngay liggéey: ya allahu ya fattaaxu 555, walahum risquhum fiha 555. Wallahi al azim, képp ku def liggéey bii, yow sa kër lekk lekk lekk, dund dootu fa manqué dund.